Jour laa ko jënd nag, mais même boo xamoon du ma ko jël. Dañuy jël gis yëpp yee jënd. Ah, ñu gis yëpp yee jënd. Waaye man El Hadj waxoon na ma ko.
Balla ngi noonu, nu ngeen ko gisee.
Kii bi. Buy waxaale bi ma ne ko kaay ñu gis.
Wala jël carte de marque.
Baal ma kii carte de marque baa.
Fa nekk Mbour wala? Maa ngi mer, sori ma foofu.
1 minute 7.
Non, non, yow lañ la bëri. Non, non, fan lañ nekk?
Mais Boucher, noo gisee sa doom day? Sa doom day, noo ko gisee? Non, wax ma ni nga ko gisee.
Gis nga ko di.
Non, man kay mu yow yaay mbër.
Tànk yi rinki na moom kay, bu tànk yi rinkee moom doo am.
Tànk yi rinki na.
Waaw, bu tànk yi rinkee rek doo am.
Te dégg naa day ñëw pour def signature rek, liggéey ba nga koy xaar France ba léegi.
Waaw, day dellu rek.
Day ñibbi.
Waaw.
Ñaata jour la war def fii?
Après naa la wax lépp.
Wala code ngeen ciy def?
Naa la wax lépp. Lamine, dara du la
Ah, en tout cas daal lambu ji dimanche la, incha Allahu rabbi, diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès, face à face Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine. Ah, Ama Baldé Gris Bordeaux dañu face à face.
Non, non.
Ama day ñëw.
Nuyu sama mbokku journaliste yi, ngeen baal ñu situation bi mel nii, parce que tamit kenn ku ci nekk rek lu dal sa xel ngay def. Bu fekkee daf leen a yàqal, ñu ngi jégalu, ngeen comprendre ñu, ñu bañ a merante ci dara, parce que ñu yëpp on est ensemble. Bismillah.
Léegi Sa Thiès, ñu jublu ci question yi. Sama première question mooy: Sa Thiès, est-ce que xam nga ki ngay bëreel? Sa Thiès, combat bi, c'est le combat de ta carrière, mais est-ce que ki ngay bëreel xam nga ko? Ki ngay bëreel dugg na sa kër ñaari yoon tey. Ndax combat revanche la Sa Thiès wala bëri, wala Sa Thiès dafa war a bëri combat déclenchement, parce que Sa Thiès dafa am fu mu jël bëtam teg ko fa, wala Sa Thiès dafa war a jël, dafa bëgg a jëli titre roi des arènes indil ko waa Guédiawaye, comme ni ko Balla Gaye numéro 2 defee?
Waaw, ñu ngi santal Yàlla bu baax a baax. Yàlla mi ñu may ñuy tal ko fekkee ko, may ñu tey ba ñu mën a bëri Eumeu Sène. Da ku ne xam na ni ba muy bëri ñun bëriwuñu, jegewuñu sax. Bu ñu fàttali ko ba ñu nekk xale dégg ay turam. Bu ñu Yàlla mayee kattan aussi tamit may ñu loxo ñu bëri moom, loolu sant Yàlla bu baax a baax. Combat bi nag, lu ne ñu ko ciy dégg, relance ak déclenché ak yëpp, mais de toute façon man dama ko jël pour daan ko seeti leneen. Eumeu Sène dafa am lu ma ñaanaloon.
Déglu leen gars yi, nga ne Eumeu Sène dafa am.
Dafa am lu ma ñaanaloon.
Lan la la ñaanaloon?
Te loolu mu ñaanaloon dafa juum ci combat bi. Dafa waroon jël keneen ba pare doog ma koy jël.
Lu mu la ñaanal?
Dafa ma ñaanaloon ma doon champion. Te ci ko neen man dama wax sama àdduna su sama champion dama ci ma koy tàmbalee, ci Eumeu Sène laa koy tàmbalee. Kon sama rêve boobu Yàlla may na ma ko.
Lan moo waral loolu? Da nga koo xam wala da nga ko ñeme wala da nga ko liir moom Eumeu Sène, li tax nga bëgg a jaarale sa carrière ci moom?
Encore daal moom laa gën a ñeme ak dofu mbuur bi.
Moom nga gën a ñeme ko Bombardier?
Moom laa gën a ñeme ak dofu mbuur bi.
Ak dofu mbuur bi.
Voilà, leer na. Aw ma lu may sóor, aw ma lu may tiit, yenuwuma dara, aw ma benn pression.
Bëri bi ci Eumeu Sène amoo dara loo ci sikki sàkk?
Non, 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 dëgg Yàlla.
Boo déggee tey amateurs yi ñu ci bëri naan ndox du bàyyi yoonam, Sa Thiès, arbitre bu sifflé ba génn seen diggante ak Eumeu Sène mu dagg cëñ bi. Loolu mbaa du la naaguloo ci combat?
Yéen ñëpp xam ngeen li ci xale ak mag. Ñun ñii di ndaw, li ñuy bëree bu ñu nekkee ndaw, bu ñu nekkee mag duñ ko bëree. Mënuñu ko, suñu kattan may ñu ko. Dañu waxante dëgg rek. Wax jee fi nekk rek. Mais naar bi sifflé, incha Allah, génn suñu diggante.
Kon su ma la déggee bu baax, yaa gën a mobile, yaa gën a athlète, yaa ëpp doole.
Ah, mais bokkuñu nag, bokkuñu nag, ah, bokkuñu, bokkuñu. Bokkuñu yaram, bokkuñu yaram.
Non, boo indee xale ak mag te Eumeu Sène dootul mag yooyu de.
Mobile Ay maanaam wàllu entraînement. Ça n'a rien à voir mag ak xale. Mag mun naa liggéey lu xale mu liggéeyul. Du dëgg.
Waaw, Eumeu Sène dafa mel ni ci mag yooyu la bokk.
Voilà, am na hygiène de vie, macha Allah. Waaye man ñi ma yor ñoo technique, ñoo soxor. Bu ma ko boolee li ma yor na xaju ci kaw.
Démb bi nga séenee Eumeu Sène ci open press bi, sa xel ci lan la njëkk a dem?
Damaa gën a kontaan ak état am boobu mu yor.
Da nga gën a kontaan ndax état bi Eumeu Sène yor. Fadel Niang, Dakar Buzz.
Jërëjëf mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp di rafetlu organisation bi. Macha Allah, jaar na yoon, ndax bu ne ëppal presse, presse bi la ak mbër mi, mais wax dëgg Yàlla ku fi ñëw xam ni jaar na yoon, macha Allah. Sa Thiès, ma am ñaari question. Bi si njëkk mooy kenn ku ne xam ne ni Eumeu Sène mbër la moo xam ne day xeex ak laawu, te yow bokk ci mbër yi nga xam ne nee nga bu arbitre wàccee loxo moo téye li nga bëgg def nga def ko. Mbaa yaay xool di calculer xeex bi Eumeu Sène di xeex, ndax bari na mbër yu ko agressé mu contrôlé leen, ku ci mel ne Tapha Tine bërki démb. Dama tontu question boobu door a ñëw.
Bi ci jiitu mooy waxoon naa ko keroog ci point de presse bi, nee naa la man du ma Tapha Tine, Tapha Tine du man. Fi ma laajee dafa neex, dafa tombé Real gagné. Merci.
Beneen question bi ma am.
Xaaral, yeggal, pareegu ma, nga baal ma. Beneen bi ci des mooy man sama taxawaay ak taxawaayu Tapha Tine du benn, sama bëre ak bëre Tapha Tine du benn. Kon mënuñoo comparer ci yooyu. Te man boo xoolee ñi dàq xeex yëpp damay bëre ak ñoom, mais c'est rare ngay dégg ni tuusa nañ ma wala laal nañ ma. Bokkuñu man ak ñoom. Tapha Tine moo ma gën a luure, moo ma gën a diig. Moom taxaw di ko dóor peut-être yomb na, ndax balaa muy wàcc di yéeg mooy loolu. Waaye Sa Thiès xàcc sax mën ngaa féete ginnaaw dal ci suuf.
Jërëjëf. Sama beneen question bi mooy gis nañ ni macha Allah mbër mu mobile nga, mais bari na combat yoo xam ne yaa ngi koy bëri di ci am ndam, te ci biir combat bi di ci def ay erreur, te Eumeu Sène bokk na ci mbër yi gën a intelligent ci làmb. Ndax yaa ngi bàyyi xel ni kii ngay bëreel ëppoo ko xelum bëre, te it moo la gën a yàgg ci làmb, ci erreur yi nga daan def di ci daan. Expérience bi.
Man ñeme risque moo tax samay nawle nee naa la maa ci gën a néew defet. Nit da ngay ñeme risque. Boo nekkee ndaw da ngay jël sa matuwaay, dem sa fulla, am sa fayda, nga dem def li ngay def. Tey ñi ngeen di toog naan gisoo leen seen erreur ñëpp ma defet. Léegi yow xoolal ana loolu loo ko mën a analyser. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a dig bëri parce que du ñu nangoo jël risque. Man dama nekk ndaw boo xamante ni lu ma sama bët may, sama fit may na ma ko, te lu ma ci gis ba xar ko dinaa ci dem, te bu soobee Yàlla yonent bi dinaa am lu ma bëgg.
Jërëjëf. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Saa maa ngi lay nuyu. Di la ziar.
Fay naa la.
Sama première question mooy sérénité bi nga àndal ci combat bi. Dañu gis sa combat ak Reug Reug, pression bi dafa bëri woon ba ñu nekk sa ginnaaw yëpp, dañu gis détermination yi, kanam bi changé, mais dañu gis nga ñëw ànd ak dal, ànd ak sérénité. Lan la? Da nga yenuwul combat bi, adversaire bi la toll, wala dafa am lu ñu la dee?
Man nag Yàlla moo ma nattu. Kamba moom dama koy teg ci domaine de làmb. Xam nga bu la Yàlla dimbalee nga am ay coach yu baax yu mën a liggéey, yoo xamante ni boo war a respecté, ku ci mel ni ji Xaarim boxeur, Lamine Golo, école de lutte Balla Gaye, parce que ñun nekkuñ ci écurie, ci école lañ nekk. Kon dañuy jàng ba léegi. Ñun nag jàng lañu am ba keroog ñuy ber suñu daaray bopp, te suñu ber suñu daaray bopp boo xoolee mi ngi compté ci ñu bàyyi bëri. Kon moo xal xaju fi, mais amuñu benn pression ci combat. Man waxi pression damaa ñëw, sama papa ne ma du ma ko am, sama mag ne ma du ma ko am, kon lu ma koy doyee? Pression zéro, soxlaawu ma ko.
Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Mais incha Allah la 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gem, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt la 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.